Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi nii ka si nekk ma di la jox si wàccuwaay. Pour yéen ñi nga xamante ne comprendre leen, ñu ngi gis débat yi ak commentaire yi, ñu naan CEDEAO, CEDEAO, CEDEAO sañoo sax maanaam addu si radiation bi, mënu see wax. Moo tax mu bàyyi ko ak juridiction bu Sénégal. Moom kañ li mu wax moom te dafa fen sax. CEDEAO dafa wax ne maanaam benn loi, benn droit Ousmane Sonko a été violé. Maanaam daal la jote xew yëpp, injustement bi ñu teg Ousmane Sonko yëpp, nee na loolu maanaam kenn violé wul ay droit am. Ñoom waa CEDEAO ñoo ko wax, du dëgg. Ba tax na li nga xamante ne mooy juridiction bi da koy delloo Sénégal. Donc la ñu yàggoon a wax rek, li Sonko yàggoon a wax rek, am na laa xamante ne bañ fa tolloo, peuple bi rek moo ko mën a régler boppam. Ndaxte nag yow duñ leen jox pouvoir, ngeen yor nguur depuis 11 ans, defu leen fi dara, liggéey leen Sénégal, sàcc milliards yi Sénégal, ba pare nag ngeen taxaw naan bëgg ñoo tànnal candidat. Loolu duñ ko nangu te duñ ko nangu ëllëg. Lii ne day doog a commencé nag, te li suñu kanam rawuli gët. Yenn ñàkk fayda la, te ñàkk fayda baaxul. Boo mënul da ngay baax keneen jël.